Li ma kaas nii.
Waaw.
Na siiw ba dëkk bi yëpp yëg ko, loolu moo fi nekk. Lu leer laa la wax, grand.
Oui, non, dëgg la.
Ñun dañoo war a fonk, dañoo war a fonk Xam nga, fonk suñu bopp.
suñu der bu weex, suñu der bu weex. Oui, der bu weex.
Mais fii nii booy sax koo ci nuyu nii sax. Ma ne la day xool sax de yow dàll yi nga sol ak ni nga mel, du la teg sax nit. Kan la ñuy teg nit? Mooy tubaab bi. Dañuy nekk ak moom sax gratuite. Day ñëw fii vacances, ñi nekk ak moom gratuite, mu ñibbi, mu leen gëmloo waaw dinaa la yooye, dinaa la defal, dinaa la envoyé cadeau. Bu ñu dem duñ gis dara, mooy picc bi di romb fii dem yoon ba pare. Te yow da ngay dem sax yow benn instant da nga leen sax seexlu. Même jabar boo xam ne boo ko takkee, jabar bi doon taxawaalu fii, boo ko takkee tey, même boo ko yóbbee sa kër da nga koy seexlu. Lu tax? Parce que da nga doon chaque fois da ngay am looy reproché moom, da nga naan kii dafa mos a nekk ak ñoom, dafa xam xaw ma daa feebar wala affaire yooyu. Xam nga yooyu yëpp da ngay douter.
Waaw.
Ay booy yu bëri nekk fii si dëkk bi, juddu fii, xamuñ sax kuy seen baay. Barke Seydina Muhammad, fii lu ne ngi fi.
Nga ne ma.
Waaw.